Asalaamaaleykum wa rahmatullah, seen mbokk Adama Salaam. Jëmm ji ñu janoon, ñu ngi ko wax sëñ Habibou Diop, dëkk ci Touba Janatu Maxwa, di indi ay leeral ci digganteem ak Seydina Alassane Salam ci gis gu ko gisoon. Ñu fas yéene ko teewlu di waxtaan waa ngi nekkoon le 31 juillet 2025. Ñu fàttali mbokk julli yëpp, di ci woo ñëpp, màggalu Seydina Alassane Salam bi jàpp nañ ko samedi le 20 septembre. Di ci woo mbokk julli fii ci Njaareem ci kër gu mag. Bisimilah, ñu bokk ko teewlu.
Xarit laa ndalan Sëriñ Jaxate commerce la, mi ngi dund. Ba ko sëriñ nuyoo ba jóg, ndax bës saa loxo, ma toog, mu wax ma loo xam ne si nii ci saa bopp nit musuma ko wax. Ba ma ko waxee, ma ne ko nii nga ma ko waxee de, ni la amee. Man ma xam naa ne kay ni la amee. Ma ne ko noonu la amee, daa mel ni des ko bind dox la muy bàkkaar bu rëy itam. Bàkkaar boobee nag daf maa wax la nga xam ni moom lay def ci ay rakka, saa borom tegg wax ma bis ba nga koy def. Keroog ba ma ko defee ba am 2 fan, ma ñëw fi moom nuyuwaat ko. Mais ma def nga laa la wax de. Man ko waaw. Min ma moom kay jóg jeex na ci yow. Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Man ne nag ci sam xel saga man defar naa bàkkaar, te bàkkaar boobee Yàlla dogal na daje na ma Sëñ Asan ba wax na ma ne ma set na sama dund, ñaanatuma ci Yàlla defe ci bàkkaar feeg maa ngi dund, ndax ku mel ni moom kat du yombaat. Te sëriñ bu ne toog na, sukk naa fa, waaye sëriñ bu ma mas a wax bàkkaar moom amul. Ci moom la mas a amee. Am nga bàkkaar moom, moo ma ko mas a wax, wax ma bàkkaar bi na ma ko waxee mu amee noonu, ma wax ma la ma ca génne, mu génn ci moom moo ko mas a def. Kon koo xam ne mas ngaa xam saa bàkkaar it waxuma, kon mel na ni yow xamoo ko. Kon njabootam ji toog fi man, na leen wóor ni seen baay moom càkkutéef ak saa borom. Loolu moom awma ci lu may werante, ndax ànd naa ak Bala Njaay, mu wax ko loo xamante ni Bala Njaay la koy nittali moom. Te ragal naa ne boo dee yow yaay doomi Sëñ Asan, boo ko ko laajee dina la ko wax. Musuma toog bu mu nittali ko, waaye moom wax na ma ni ma sëriñam la ba mu daa dem ci li ko Sëñ Asan Salaam wax, kenn musu ko ko wax. Ba yegg ci ni ma ñaan naa ci sa dund tudde ko doom. Foog naa ko na la foofa nag fi la bëgg nit fi la mën a yem, wóolu nit fi la mën a yem, yaakaar nit fi la mën a yem, gëm nit fi la mën a yem. Loolu rek laa ciy barkeeloo, di leen ñaanal itam yéen ñi li Yàlla mayoon seen Asan, Yàlla moom du jeexal mukk. Lu mu la may mën na laa may leneen, mu may leen seen mayu bopp, te may gi yàgg lool, ngeen yàgg cee liggéeyal lislaam, liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, liggéeyal ci yoonu murid, te it guddal seenu fan itam ba li ngeen bëgg ngeen man def ko, ndax fanu gàtt la man bëriwul. Kon Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Foofu rek laayam di sant Yàlla, di leen sant, jërë ngeen
jëf.